Yi accompagner leen ci seen wàllu budget yooyu. Décision yi nga xam ne dañ ko war a jël ci wàllu sport, ministre sport moo koy jël. Moom mooy wax budget ne lii laa siy def, su ma jotee xaalis bi nii laa siy def, lii laa koy def. Ñun lan la ñuy def? Accompagner ko ci dimbale leen naka la ñuy def ba monter seen budget, ñu ñëw présenter ko au niveau de l'Assemblée nationale. Loolu mooy suñ wareef ñun, loolu la ñu sant.
Mais en tant que doomi Mbàkke.
Mais santuñ ñu ne voilà budget bi ministère des sports. Man dama fay dugg ne non, ministère des sports Mbàkke dafa war a am lii, dafa am lii. Non, loolu c'est la prérogative du ministre des sports.
Mais tamit nga nekk.
Ñi war a dem, ñi war a kaas loolu mooy ñi nga xam ne ñooy représenté Mbàkke toog Assemblée nationale. Ñooñu war nañ mën toog Assemblée nationale su budget bi ñëwee ñu ne ah, ministre des sports, ana lan lañ teg, lan mooy wàllu waa Mbàkke? Man mi di wax ak yow, su ma demee assemblée du ma wax, bind rek laa mën def. Ñu rek bind question, poser question ministre des finances, ma tontul ko ci loo xam ne wàllu budget la, wàllu boo xam ne moom moo koy tontu. Mais lu tax Mbàkke amul stade, loolu ministre des sports moo ko war a tontu. Te loolu suñuy député ñi nga xam ne ñoo ñu représenté, am nañ suma juumalee cinq députés, ñooñu ñoo war a poser genre question yi, porté ko. May wax encore une fois, man mii football naa fa nawetaan. Bi may football nawetaan boobu, terrain baa ngi nekkoon booru terrain bi ñuy wax bi nekk ci yoon Touba bi, ginnaaw après tableau Thiam. Ñu jóge fa dem football yi buntu Mbàkke xewar à l'entrée. Football naa fa avant may bàyyi. Mais li am dañ koy naqarlu. Li am dañ koy naqarlu. Tey soo bëggee wax loolu, dinaa ne la mais ñun amoon nañ fi ministre sport. Est-ce que suñ problème stade dafa réglé? Amuñ fi woon ministre de l'eau, de l'hydraulique.
Mais ministre des sports boobu defaroon na stade Nelson Mandela. Ministre de l'hydraulique 89 ou bien 90 moo defar forage bu mag bi nekk ci côté.
Man loolu laay wax waa Mbàkke, il faut que gars yi xam ne Mbàkke dañ am fulla. Stade nga wax. Stade mosul am Mbàkke. Il faut pas que ñu yeb jeunes yi di leen clôturer loo benn mur, teg fa ñaari grille naan stade.
Mais yow ni nga
Loolu jeune Mbàkke yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Ni nga jëlee sa responsabilité ci stade beeg yooyu, ci yëfi stade boobu ak ministre de l'hydraulique, pourquoi jëloo ko noonu si liste coalition Benno Bokk Yaakaar bi? Ñëpp ne baaxul, yow nga nangu woo wax ne baaxul, nangu woo wax ne bon na. Ni nga jëlee sa responsabilité wax bañ loolu, mënoo ko woon a ñaawloo liste coalition Benno Bokk Yaakaar bi.
Youssou, wax naa la, dans notre organisation, lu ñu war a xeex am na ko war a xeex, quelqu'un qui est dédié pour ça. Ñun dañ organiser wu. Dañ organiser wu. Suñu waree def dara, am na ku koy organiser. Y a une commission spécialement pour ça. La preuve, quand la commission a jugé ma présent, la commission m'a appelé ne ma kaay teew. Si la commission juge que sama présence c'est pas nécessaire, la commission va me dire continuer yow ta feuille de route. Loolu suñ organisation interne la. Kenn nag du ñu imposer ñun suñ organisation interne.
Ya ñu dugg rek, ñu dugg bala ñoo dugg ci sa programme sax, ki nga xam ne mooy professeur Assane Ndiaye, mu yor, mu jël ñaari raaye, benn prix du chef de l'État, bi des prix de l'Union africaine. Yan kàddu nga yëkkati ci moom ak yan seede nga mën a def ci moom? Gis naa ne daal fi mu toll nii dañ ko waroon a sargal bu baax a baax a baax, mais gis na ba tey Mbàkke del am na ñu ko delloo njukkal sax, waaye jàpp naa ne delloo njukkal gi ñu ko delloo njukkal des na. Yow, yan kàddu nga yëkkati ci professeur Assane Ndiaye?
Professeur Assane, man sama mag la, dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ ma yar. Ma koy féliciter, mais loolu du ma bett ci moom. Ñu ne ma Assane moo gagné meilleur enseignant de l'Afrique de l'Ouest, bettu ma ci moom parce que dama ko xam. Ma koy féliciter di wax ne du Assane rek. Mbàkke koo fa gis xam-xam kese la. May wax ne Assane sargalaguñ ko Mbàkke. Xam nga lan mooy sargal Assane Mbàkke? Assane, lycée Mbàkke 2 bi nañ ko tuddee.
Mais
Buñ xaar ba mu retraité ñu koy ñu naan noo tuddee nañ ko benn ancien politicien, non.
Mais conseil communal de la jeunesse moom lañ ko tuddee. Jot naa information bi sànq ci ngoon mi, ñu ne conseil communal de la jeunesse bi moom lañ ko tuddee.
Xam nga conseil communal bi, c'est bien, mais damay wax secteur am la nekk.
Dañ ko tuddee fi muy yëngu.
Secteur Secteur am foofu lay liggéey. Lycée boobu la nekk di fa jàngale. Ci lycée boobu lay yëngatu. Buñ xaar ba mu retraité, buñ xaar ba mu génn àdduna, ñu naan non, lycée Mbacké 2 bi nañ ko tuddee professeur Assane Ndiaye. Man loolu dama koy dox. Dinaa si waslaa.
Incha
Su ma jotee mairie bi, incha Allah rabi, dinañ def liñ si war a def pour lycée boobu ñu
Loolu ñëpp dinañ ci ànd ak yow. Lépp ñëpp dinañ ci ànd ak yow, parce que raaya bu mag la te da koo mérito.
Il mérite plus que ça. Et loolu damay wax encore une fois: ab dëkk, su ngeen bëggee ab dëkk mu développé, mu avancé, il faut que ñu jël yenn infrastructure yi tuddee ko ay nit ñoo xam ne ay exemple lañ. Waaw, am na fi yeneen ñoo xam ne exemple lañ seeni secteur. Il faut que ñu tuddee leen genre yooyu nga xam ne ku ñëw dina ne ah, suñ laajtee ne ah, mais lycée bi lu tax ñu tuddee ko professeur Assane Ndiaye? Ñu ne parce que professeur Assane Ndiaye moo fi def lii, moo fi def lii, moo fi def lii, moo tax tey ba Mbacké am fenn foo xam ne sur le plan de l'éducation am na fu mu egg au niveau mondial. Donc loolu pour man war nañ ko mën def de son vivant, mu ñu tuddee ko école bi, mu xëy di fa jàngale ci. Voilà.
Ñu
Di koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal bu gudd fan.
Amiin.
Parce que sama mag la, sama mbokki taalibe la, sama dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ ma yar.
Nan nga gisee bilan maire bi fi ne, Abdou Mbacké Ndaw? Noo ko gisee? Positif ou négatif?
Waaw, loolu su fekkoon ne baax na, mais ñun duñu wàcc ci terrain. C'est-à-dire il faut aussi que nit ñi di waxante dëgg.
Mais tamit
Yéen ñi posé question tamit, da ngeen di posé question yoo xam ne day jëmale dëkk bi kanam. Xam nga ne yow sa bopp li fi nekk baaxul.
Ah non, man tey yow laay laaj, dama fay toog pour di la laaj, yow yaa war a tontu, yaay candidat.
Mais yow, le fait que moom 13 candidats rek, solution, tu as une réponse. Le fait que moom 13 candidats, tu as une réponse. Am na dëkk yoo xam ne kenn sañu fa présenté wu, parce que le maire a fait ce qu'il devait faire. Mais su amee ay manquement, ay dysfonctionnement, ñi war ñi nga xam ne am nañ yaakaar ne yore nañ xam-xam bi, am nañ yaakaar ne am nañ compétence yi, am nañ yaakaar ne mën nañ ko defar, am nañ vision bi, mais dinañ ko laaj.
Mais damay dégg ñi ànd ak maire ñu ne maire bi moo fi def loo xam ne kenn defu ko, parce que tabax na ay centre de santé, bloc opératoire, conseil communal de la jeunesse, defaraat marché bi. Loolu aussi ku ko def jàmbaar nga.
Parce que yëpp sa gis-gis foofu la yem.
Non, du man, du sama gis-gis. Ñoom
Ñiy wax loolu, seen gis-gis foofu la yem.
Yow lan sa gis-gis, fan la yow?
Man sama gis-gis, Mbacké c'est une ville à développer. Mbacké doit récupérer sa position d'antan. Fu ñu waxee Dakar, Mbacké moo fi war a teg. Mais su fekkee dañ naan ma non, defar nañ lii, defar nañ lii, defar nañ lii, je dis non, ñii seen gis-gis dafa tuuti.
Moom kay moo ngi teg moom ay moom moo ngi défendre bilan, moo ngi présenté gars yi bilan bi.
Non, il faut pas que dama koy wax. Dama koy wax. Nit ki, soo demee ci ubbi, nu mu la gisee noonu la lay, naka lañ koy waxee, noonu la lay ëwati. Yow soo gisee sa bopp ne way ñu defaral ma benn espèce de marché, du ma ne espèce, mais marché bi amul dara lu fa changé. Il faut que tamit yéen ñi nga xam ne yéen journalistes yi ngeen di wax la vérité. Li may wax la vérité. Vous avez un rôle important bi nga xam ne da ngeen ko war a jouer.
Non, marché bi moom changé na, marché moom am na duñu fa changé.
Non, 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 mënuma comprendre. Mënuma comprendre. Nga am espace boobu, amoo benn vision lu dul récupérer waat daane loolu, defaat la même chose. Amul sens.
Waaw.
Alors que espace bi nekk ci kaw, mais lu tax mënuñ ko utiliser? Moo tax ma ne la am na ñi nga xam ne xëy na ñoom loolu lañ bëgg. Mais ñun suñ vision dépassé na loolu. Mais loolu, espace boobu, ça devait être un centre commercial extraordinaire.
Deuxième phase bi nee na foofu lay jëm, deuxième phase bi.
Non, non, parce que non, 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 il faut pas que il faut waaw, deuxième phase bi xam naa keneen a koy def quoi, ñun ñoo koy def. Mais damay wax yéen ñi nga xam ne yeneen journalistes yi war ngeen mën toog xool dëkk yi développé, nga ne dëkk bi développé na, lii moo fa am, man lu tax lii mënul am Mbacké? Dëkk bi am na stade, lu tax warul mën am stade Mbacké? Dëkk bi am na espace vert, lu tax amul espace vert Mbacké? Donc man su may xool, xooluma sama ginnaaw am ki may xool mooy ki nga xam ne dafa nekk sama kanam. Ay nit kese la, ay nit a fay defar, ay nit a fa dëkk. Ñooñu suñu amee possibilité defar seen dëkk, mais lu tax ñun waruñ am possibilité defar suñu? Lu tax ñuy nangu ñuy jox tuuti? Loolu laa wax, duñ ko nangoo ci. Moom laa lay wax au début. On Refuse d'être des spectateurs. Nekkatuñu ay spectateurs, ay acteurs de développement. Te loolu, Yàlla sutural nañu. Ànd nañu ak ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu. Ànd nañ ñi nga xam ne seen xam-xam yéene nañ ko dëkk bi. Incha Allah rabbi, suñ jotee ci dëkk bi, résultat yi dinañ ko gis.
Sa programme, ñu dugg sa programme, mbirum sport lañ koy njëkkee. Lan nga prévoir pour dëkk bi?
Alors, xam nga sport, soo bëggee développer sport, dafa am ñaari pàcc.
Da nga ciy joxul pàcc bi ndax waxtu waa ñuy dab. Da nga ciy.
Voilà.
Waaw.
Nga ne dama bëgg tey, est-ce que dama bëgg juste pour jeunesse Mbacké am ay infrastructures yoo xam ne dañuy sport rek, ou est-ce que tey dama bëgg créer une économie à travers le sport? Nga ne première étape, il me faut des infrastructures yoo xam ne jeunesse bi tey war nañ si mën sport di si defar seen yaram. Du ma ne jeunesse bi sax, mag ñi sax, parce que sport dafa baax ci yaram. Deuxième bi, nga ne tey l'équipe fanion qui est là, il faut que je trouve un système aujourd'hui qui me permet de mettre cette équipe fanion, de yóbbu équipe fanion boobu à des niveaux top, à des niveaux de top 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 niveau. Loolu, il faut des infrastructures. Tey Mbacké, c'est le seul département boo xam ne, c'est la seule ce département sax laay wax boo xam ne amul nawetaan, jeunes yi joue pas. Pour la ana suñuy représentant? Ana ñi nga xam ne waa Mbacké ñoo leen jox ay léegi ne leen dem leen toog fi ngeen war a toog?
Mais dafa yaakaaroon na équipe jeunesse bi ni mu divisé woo moom moo tax xeex bi ñu sumb mënuñu ko eggale. Loolu tamit, est-ce que du ci Est-ce que du ci indi gàllankoor?
Lépp. Division fépp la am. Division fépp la am. Kii day gisee nii, kii gisee nii. Murit a ngi nii, tijaan ngi nii, chrétien ngi nii, musulman ngi nii. Division fépp lay am. Mais li ëpp importance mooy tey man su ma gisee xale yi di football ci suuf, dinaa comprendre ne waa man d'accord, dinay nekk xale bu naa football ci ay suuf, d'accord, amul problème. Mais pour lan tey ay jeunesse su Mbacké di football ci suuf? Qu'est-ce qui empêche aujourd'hui? Et nous, dans le programme, on va développer des systèmes yoo xam ne tey gaar ba ça va être des gazons synthétiques avec des éclairs, kii ay lumières yoo xam dina permettre jeunes yi dinañ mën football. Mais loo xam ne c'est un truc simple, les gens le font dans des autres villes. Ñu ne ñun Mbacké mérité wuñ loolu. C'est-à-dire man foofu laa ne, lu tax ñun Mbacké mérité wuñ loolu? Lu tax ñun Mbacké mérité wuñ stade? Lu tax ñun Mbacké mérité wuñ hôpital?
Mbirum santé nag, mbirum santé, sa programme, lan nga ci prévoir?
Mbirum santé, damay wax encore une fois, bés buñ toogee ñu naan non, Mbacké ay poste de santé la mérito, mais loolu jar na xar suuf si dugg si. Il faut que ñu xool département bi fi mu toll, ñu xool tolluwaayam, ñu eggale fa li nga xam ne niveau infrastructure yi fa la toll. Alors wax naa ko ci sama programme, wax naa ko ci sama émission yu bëri. Li may wax, le financement participatif, ci loolu lañ nar a defaree ñun sunu hôpital. Ci loolu lañ nar a defaree tey relever le niveau, le plateau. Te lépp li ngay gis, c'est-à-dire ñàkk waxtaan la, ñàkk vision la, et cetera. Tey li am possibilité yi ñu am, possibilité yi ñu am tey, ñu toog Mbàkke ne la amul sax rajo boo xam ne ku fa xaj mën nañ la mën rajo bi dina mën rajo. Mais c'est-à-dire benn moment da ngay toog naan: qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Lu tax nit ñi, mais le minimum, mais loolu dafa am kuy porter le projet. Ñun projet boobu dañ koy porter. Sur le plan médical, dañuy porter ce projet. Dinañ fi trouver espace yoo xam ne dinañ fi mën def, mais que état ñëw, que état bañ a ñëw, te dama yaakaar ne état dina ñëw, parce que nii ñu considérer le citoyen de Mbacké, noonu la ñu war a considérer le citoyen de Kaffrine, noonu la ñu war a considérer le citoyen de Dakar. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Mais loolu nag, ah, vision la. Vision la nga expliquer nit ñi fan nga jëm. Te su leeree seen bopp, mais ñëppay ñëw rek. Donc gëm naa ni ak ñun, sur le plan de la santé, incha Allah rabi, liñ bëgg dinañ ko am. Parce que liñ bëgg, dañuy wax naka lañ koy defee, wax nañ fan la ñuy jaar pour expliquer ko, et c'est simple. Li may wax, niñ fiy def ba tabax fi juma, philosophie boobu nga xam ne dañ ko def ba tabax fi ay juma, c'est la même philosophie la ñuy def tamit ba tabax fi ay hôpitaux. Waaw.
Ginnaaw santé, ñu dugg ci culture bi. Culture bi tamit, bu ñu xoolee Mbàkke, dëkk culture la, te à chaque fois ndaw ñi dañuy am jafe-jafe foo xam ne yéen fa mën di dem di def seeni activité. Benn lañ fi am, muy théâtre Verdure de Mbàkke ak tolluwaay bi. Yow, lan nga mébét pour ndaw ñi boo toogee ci maire bi?
Non, xam nga, soo ma waxee théâtre Verdure, keroog dem naa fa, mais dama gêné wu quoi, ne Mbàkke tolluwuñ lii, tolluwuñ lii. Mais tey jeune bi nga xam ne c'est quelqu'un qui est dans la culture, muy jàngkatu xasaay bi, muy rappeur bi, muy jàngkatu et cetera, muy ki nga xam ne bindkat la. Ah, alors y a rien aujourd'hui qui permet à ces jeunes, en tout cas à nit ñooñu, ñu mën a exploiter seen potentiel. Mais lu tax? Mais c'est parce que amul vision. Tey amul benn salle boo xam ne tey soo ne woon xawma lan, benn musicien war na fa ñëw def benn spectacle, amu fa. Tey nga ne benn salle boo xam ne, je sais pas, mais jàngkat, benn jàngkat xasaay war na fa ñëw mën jàng, parce que loolu tam ci wàllu culture la, même si c'est religieux. Mais tey ñun li ñuy proposé mooy le développement du tourisme religieux. Tourisme religieux boobu dafay jël en partie, une grande partie daf koy jël ci wàllu culture boobu. Tey suñ fi développé loolu, tey jàng ko sa kasaay dina mën permettre def loolu, tourisme religieux, ainsi de suite. Am na si yenn yoo xam ne tey ñi nga xam ne dañ nekk foofu, nekk ci wàllu culture bi, wàllu théâtre bi wala et cetera, ñooñu am na encadrement, parce que tamit mënoo tëb tëb rek ne damay théâtre te jàngaluñ la ko. Ak loo am xam facilité bi et cetera, suñ la encadré woon, fi nga waroon egg doo fa egg. La preuve, aujourd'hui yéen a ngi seetaan télé, di ngeen gis ku nekk jóg créer groupe théâtre am, créer film am et cetera, mais da ngeen di gis déchets yi ci nekk. Ça veut dire que formation bi ci war defuñ ko.
Jërëjëf Pape Abdou Cissé. Mun ñoo jeexatu duñ tudd mbirum, comme que ministre des finances nga nekkoon, mbirum trésor bu Mbàkke. Gis nañ dafa am lu tolloog 2 milliards yu topp lu bëri ci ay millions moom moo fa naax saay. Gis nañ fan yi mbirum poste, gis nañ mbirum LONASE ak faux billets yi nekk ci dëkk bi. Yow, yan kàddu nga ci yëkkati, surtout xaalisu Mbàkke boobu nga xam ne nee nañ dañ koo luubal? Yan kàddu nga ci yëkkati ak lan ngay bàyyiloo xel kilifa yi ngànk mbir moomu ak waa ak ndaw ñi nga xam ne ni, wala boog kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Mbàkke bool boobu, ëllëgee loolu dootul am? Yan kàddu ngay yëkkati?
Xam nga, li may wax rek, ñun wàllu audit dafa am lenn loo xam ne soo ñëwee pour éviter, parce que loolu su amee ay dysfonctionnement, ça veut dire que ni mu waroon doxee doxewu ko, moo tax ay erreur di am, nit di am possibilité di jël lu moomul. Mais su nit ñi defee li ñu war a def, ah, du ma ne kenn dootul mën jël de, parce que loolu moom mënul nekk, parce que risque zéro amul. Mais suñ defee li ñu war a def, amaana risque yi dinañ ko atténuer, wàññi ko ba nga xam ne su nit doon jël tamit du mën a jël lu bëri. Ñaareel bi mooy il faut que ñu nangu tamit ne àdduna bi ñu nekk, su amulee sanction, ah, li fi am dafay am ba léegi.
Lan nga jàpp ne lu ñu war a def te defuñu ko, lan la?
Mais li may wax mooy toujours en amont, tant que amul ay procédures yu leer, ñu wax la yow fii nga war a yem, soo ko wàccee processus bi muy dem, soo defee leneen lu dul loolu, ki war a jël le relais du ko traité. Day xam ne tout de suite mu déclenché benn opération, ñu ne ah, diw am na lu mu def loo xam ne waru ko def, wala dossier bi ñu ma présenté baaxul, lii ak lii ak lii laa ciy contrôler avant muy jóge ci man di dem ci keneen. Donc il faut que ñu définir tâche, ku nekk li nga war a def, li nga war a contrôler, et puis nga jël sa responsabilité ne man lii contrôler naa ko, baax na. Su boobaa su amee problème, yow mi ne baax na, yow la ñuy jëli ne coppet ne yow yaa ko jël, yow yaa ko def. Donc loolu sunu wàllu liggéey la, loolu mooy sunu xam-xam la. Donc loolu su amulee, naturellement li may wax toujours, tant que ñoo ngi bàyyi nit ki ak sagoom, ay dysfonctionnement day am. Maintenant li am Mbàkke, 2,5 milliards la et cetera, am na kuñ siy tudd, am na dossier bi fu mu toll. Ah, wax dëgg Yàlla, nañ bàyyi ak justice bi mu continuer.
Ndax jàpp nga ne xaalis bi war naa mën a dellusiwaat Mbàkke?
Non, Xam nga, dama mosoon wax sama benn PDG.
Bu fekkee li koy.
May wax benn histoire bu ndaw rek quoi. Mu ñu bi ma ñëwee def benn audit, ma détecté ñu sàcc ay marchandises. Mu ne day dàq gardien bi. Ma ne ko doo ko dàq. Ma ne ko soo ko dàqee, après dàqal sa bopp. Parce que gardien bi ngay jox naan ko gardel ay valeur 1 milliard, nga fay 100 000. Ma ne ko bés boo ko dàqee, na nga am fulla gu mat sëkk boo xam ne nga dàq sa bopp. Parce que mënoo jël nit jox ko 1 milliard, ne ko dencal ma 1 milliard, di ko fay lu dul 100 000. Ci loo xam ne 1 milliard yoo xam ne am na pièce bu ndaw boo xam ne 50 millions mën na ko def ci poche am, génn jaayaat ko. C'est-à-dire tentative yooyu nga war a éviter. De telle sorte que tey nit ki fi mu war a toog nag, ki war a toog foofu toog foofu. Ki fay toog xam li mu war a def. Dama mës a waxtaan ak benn général, xamul lu mu wax. Mu ne ma GI si américain yi, GI dañ def ni ñoo gën a intelligent. Mu ne ma non, mais suñ soldats yi nga xam ne ñoo ngi en formation sax ñoo leen gën a intelligent. Ma ne ko non, lu tax kon ñoom? Mu ne ma parce que ku si nekk dafa am protocole. C'est-à-dire su soo yeewoo xam li nga war a def, nga def ko, nga wàccoog sa waa société. Ñun nag fii loolu moo fi am. Ku yeewu, muy liggéeykat yi, muy man, muy keneen, ku si nekk day dem toog nu ko neex lay def. Su boobaa kenn ki nga xam ne dafa yàqam wala kenn ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ak kenn ki nga xam ne xëy na dafa bëgg lu yomb, mën na dugg ci bu ruq yooyu lijjanti li muy lijjanti. Mais su fekkee ay protocole lañu def, ku si nekk ñu ne la yow soo xëyee lii nga war a def, soo paree nga rendre compte. Ah, am naa yaakaar ne soo defoon toj-toj sax, soo waree rendre compte ci bés boobu, di nga am ay jafe-jafe.
Ibrahima Ibou Cissé, émission bi jeex na. Lan nga bëggoon a leeral te laajuma la ko?
Waaw, xam nga xëy na bii mooy première émission bi ma def ak yow, te am na yeneen aussi rajo yoo xam ne, yeneen journaliste yoo xam ne aussi ñoo ngi war naa gisee ak ñoom. Parce que tamit loolu mooy charme, loolu mooy bénéfice, loolu mooy expertise u Ànd Nawle Suqali Suñ Gox. Mën naa def ak yow émission une heure de temps, ma pare defaat ak keneen émission une heure de temps. Li may wax foofu di ma du bokk ak li may wax ak yow. Donc il faut que aussi ñu permettre aussi yeneen rajo yi, yeneen télé yi nekk foofu ci dëkk boobu, yeneen sites yi, ñoom tam suñ ñëwee ñu mën a am leneen luñ mën a wax ak ñoom. Mais ma lay remercier encore une fois parce que yow yaa initiative bi woo ma. Démb la ñu waroon gisante, mais démb amoon nay xat-xat yoo xam ne ba maa ngi si jéggalu bu baax a baax a baax.
Am solo.
Mais li may wax encore une fois, ñun 13 candidats yi, wax naa ko ci début bi, ñun ñëpp ay mag a rakk lañ. Ñii ñoo ñu mag, ñii ñoo leen mag. Donc ñu bàyyi xel bu baax ne après le 23, le 24, ñun ñëpp dinañ bokkaat Mbàkke, dinañ bokk fi ñuy toog. Donc am na yenn yoo xam ne te man gëm naa ne waa Mbàkke duñ ko def, parce que dafa am noo xam ne nu ñuy yaree wute naa ak yeneen dëkk yi. May lancer encore une fois, au soir du 23, suñu Yàlla dimbalee ba ñun ñu jël ndam, incha Allah rabi, dinañ tàllal loxo tous les 13 candidats ne leen dëkk bi ñoo ko bokk, kaay leen ñu ànd ñu liggéey dëkk bi.
Jërëjëf, seen sant moo ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ba beneen yoon.